Président ci côté rond-point Colobane, Alexandre Zéro Félix Victor Hugo, président de la République. Yaa ngi ci palais de la République, résidence du président de la République, demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Le palais fut la résidence officielle du gouverneur de l'Afrique occidentale, AOF. Senghor jaar fi 1980 80, 1960 1980, Abdou Diouf 80 2000, Abdoulaye Wade 2000 2012. Ah, Macky Sall nekkandi fi depuis 2012. Nu xaarandi ba xam ki woote bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon fara woote. Salaamaaleykum kooku. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku la?
Man daa laaj Cheikh Sari Cheikh dëkk Yoof.
Dëkk fan?
Aw mel ne machine walukaay rek nekk ci nekk la téléphone rek rek.
Dama ne da ngay wax wala ma coupé la?
Aw baa ma coupé fekk la foofu def la musiba de.
Waxal li ngay wax, lan moo waral sa woote ci biir palais?
Président la ma soxla woon, bu bëgg a wax ak moom.
Koo soxla?
Président la ma soxla bu bëgg a wax ak moom.
Looy wax ak président yow?
Loogu saw yoo nekk ca.
Ah.
Loogu saw yoo nekk ca wu topp dëkk la wax rek topp la du aw daa bëgg de lu ko dal.
Waaw, wuy, waaw, président ngi noonu, président wuy, kii ab lébu la de.
Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Sëriñ salaam, ñu ngi laa siyaar.
Waaw, nangu nañ ziar bi.
Naka def?
Alhamdulilah.
Aw liggéey rek de.
Sant Yàlla.
Waaw, jërëjëf, loogu neex nanu. Président.
Waaw.
Aw kenn ku ne xam libu baa waxee libu wax jën. Wax nappa. Yéen xam ne ni sa sedd bi géej gi dafa dala yëngu.
Waaw.
U def la riij riij, def la teel teel ña doom ña dee ca géej rek.
Waaw.
Te réew mu nekk bu réew wa réew jamono bu day dox. Am na daa dox ànd ak moom, waaye réew jamono dox réew ne tekka taxaw lu xupp la bët la xool rek. Ñu dëkk ñoo doom nag ña dee ca géej gi rek. Aw dafa mënti créer ay machines yoo xamante ni ñu ngaa toog di xool li nga xamante ni mooy xew ca géej ga. Bu ñu ko def ñu am ñu añ ñooy gaal. Aw dootoo lekk jën de.
Xam nga tamit am na loo xam ne état noonu lay doxee. Xam nga jën moom Yàlla moo ko sàkk.
Loogu dëgg la.
Waaw, du ñun ñooy jël ay jën naa leen dem leen ngeen dugg ci mbaalu nappkat yi.
Loogu dëgg la.
Waaw, boo sonnee jàpp nga xam ne sa wërsëg la. Youssou Ndour war na ko mool ba dem na géej jaxle na way boobu boo ko déggee rek ngeen war a xam ne kon lépp lu am ci géej gi ndogalu Yàlla la.
Aw foofu la toll.
Waaw.
Aw foofu la toll.
Foofu laa toll kay.
Ah, président, aw xam-xamu manqué na nag dëgg dëgg dëgg.
Waaw, kii xam na ki muy wax.
Technologie la nekk la technologie da avancé da àdduna bi nekk la avancé. Aw toogoon naa ne géej ay Youssou Ndour ay géej la napp wala wëy.
Eh, lébu.
Aw fecc rek la bëgg. Aw fecc la bëgg moo tax la déglu Youssou Ndour aw law la wax nag xamoon na ngaa wax de.
Ma ni lébu.
Bu subaa daal ba baal wuti technologie bu na xamal lu géej gi na ma doxee u aj noo gaal aw dootu lekk jën aw dootu mataat kuti aw dootu lekk mbaxal soos aw kii loogu dootu ko lekk.
Dama ni Wuy ma, bu ngeen demul géej loolu yéen a koy def seen bopp.
Leer na. Waaw, baax na.
Yaa ngi may dégg?
Aw dafa ñàkk xam-xam.
Ah, booy wax ak président da ngay xam ne président ngay waxal.
Loolu nekk ca mën wax président borom géej gi mën na borom kii xar bi mën na gera boppam.
Yaa ngi may dégg? Ah, ngay mel na kuy naan sombi nii. Dama
Loolu saw yoo nekk ca yow mel ni ku loqati bëtu jël la lekk ko.
Ah, man ngay wax loolu.
A ñaw ñàkk a jom torop.
Yow dootoo yow moom yow xàmmee naa la dootoo dugg ci palais bi yow wuy ma.
Baa ma Aw xamuma jikka maa la gën a bandi fuuf.
Dama ni wuy ma.
Maa la gën a bandi fuuf aw xamuma jikka.
Dama ni.
Baa ma xama jikka woo laajte ma.
Jàng nga wala jàngoo?
Loogu saw yoo nekk ca.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment. Veuillez appeler ultérieurement.
Ñëw.